Na ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu yoon nag, coowal yegg ci Miss Sénégal 2020 am déet, lu ci mën di am, jàppale ni xareb plainte tàmbali na, ndax am na ay organisation yëngu ci wàllu ak ak yelleefu jigéen ñi yu fas yéene àllarba tey ji kalaame présidente bu comité Miss Sénégal. Jamono yi moom it ci boppam mu daal di kalaame ñenn ci ñoom ñu mu gis ne dañu yàq deram ci moomee mbir. Wàllu xibaar, Linguère ak inspecteur éducation ba fa ak it dogal ba mu jëloon jëm ci ab diir ñu tëjandi l'école leen, ndax bëccëg yi nu fa jagleel wàllu càmm def koy dëkkuwaay, mujj na ca dellu ginnaaw, sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy kilifay njàng mu ca diwaan nga ñu wéyal njàngale mi. Campagne njaayum gerte gi ëllëg la tàmbali gi, waaye coow li xaat ci béykat yenn yi jàpp ne daa am ñu commencé di mbappat, ndax ku ci mel ni Sonacos may jëndee 210 francs kilo ba. Ministre du commerce nag woote ca démb ak ndaje lépp ngir gën a ñoŋal mbir ya, bokk na ca sàkku ci borom gerte yi ñu fexe ba di ko jaayee ci bërëb yanu ca daal di dogal, muy point de collecte yi, ak it ak raxasaat ñeel texte yi. Wàllu politique ak conférence de presse bu Ousmane Sonko woote janoom ak taskatu xibaar yi ci kanam tuuti bu 11h, moom njiital Pastef. Jamono yi mbootaay gi mu bokk Yewwi Askan Wi ngir local yi nu dëgmal, ñoom jël nañ dogal dalal waa cadre unitaire yi taxaw ngir wër ak jàmm ci réew mi. Bu 4 waxtu jotee tey ji lay doon. Abdoulaye Diop ci technique bi. Ni nu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, wàllu yoon bokk na ca tey jii mbébét goo xamante ni ay mbootaay jigéen am nañ ko fas yéene yóbbu ci yoon ki jiite lii di comité Miss Sénégal, ci wàllu ñu jàpp ne daal ak siifeeg yegg ci kawam daa am ñeel Miss ba fi woon bu atum 2020. Ñoom it ñenn ci ñoom am na ca ñu moom ci boppam présidente bu comité Miss Sénégal clamé ci kanam yoon. Mu mel ni kon xare plainte ya di clamé ci wàllu yoon dina tàmbali tey ci àllarba ji. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu njàng meeg tolluwaay la ca Linguère. Kilifa njàng mi foofe muy inspecteur éducation formation, ginnaaw ba mu jëlee dogal ci njëlbeen ngir ñu daal di tëj ab diir l'école yi def koy dëkkuwaay ci kaw bëccëg gi ñu jagleel càmm gi, fàttali ne ci njiital président de la République lay doon foofee ci Daara Jolof, mujj na daal di tegaat ci suuf dogal bi, sàkku ci kilifay njàng mi, chef daa école ya, ñu daal di wéyal moomeem njàngale. Leeral li Baye Assane Diaw.
5 fan ginnaaw bi inspecteur bi ngànk jàng ak jàngale ci Linguère jëlee ab dogal bu jur coow lu rëy, kilifa gi daal di nay dellu ginnaaw ci dogal boobu te juróon coow lu ne kur. Muy ñiy yëngu ci biir l'école yi, waajur yu ndongo yi lëkkaloo ci ay kuréel, ñiy xeex àq ak yelleefu jàngalekat yi, ñiy def politique wala ki nekk doomu réew mi képp, ñépp àndoon maase di ñàkk rafetlu boobule dogal. Bi coow li gënee di jolli, moom inspecteur bi dellu si na ci dogalub tëj ay daara diirub 3 fan. Ñi gàlloo dalal bés biñ jagleel càmm ci Daara Jolof tan jàpp ko ci 27 ci weeru novembre wi ñi nekk, dinañ seeti feneen ba mu mooy daara yi ngir dalal seeni gan. Dogal bu yees bi kon tan jël ko niki démb yemook 23 ci weeru novembre ñeel ñi jiite école yi ci biir commune bu Daara Jolof, dina tax dënn yi jógoon ak coow li ko laloon mën a wàcc ngir njariñu njàng mi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Intersyndical mbootaayu liggéeykat yi ci wàllu napp meek li nga xamante ni mooy mbayum jën, ñoom ñooy ñaawlu ñu ne seenaw nekkin ci liggéey bi benn bokk na ci bërëb ba ñu leen recasé ci Diamniadio dëppoowul ak anam yi seen ab liggéey laaj. Ñu ne ba ca toll mooy dañuy ñaawlu pataaralu ko ministre Aliou Ndoye bi ñu dénk wàllu napp mi. Ci conférence de presse la ñu ko xam ne démb ci ngoon ci teewaayu Aminata Ba.
Liggéeykat yi nekk ci secteuru napp gi di yuuxu seen naxaar, ay fulaar yu xonk ñu daal di takk ci seen baat yi wala sax ci seen bopp bi, nekk ab façon bu intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllub napp gi ak ci aquaculture daal di jël ngir daal di naxarlu anam bi nga xamante ni noonu la ñuy liggéeyee. Chérif Sambou nekk coordonnateur bu cellule bu communication.
Kenn ku ne xam ne Diamniadio neexut a dem. Njëlbéen nga dañ joxoon ay oto biis yi ñuy yóbbu, ñu toog ba Covid ñëw jëndi biis ya. Su ñeneen naataangoo yi ba tey am na ñuy biis leen di ba ñun amuñu biis bu ñu yóbbu. Boo bëggee liggéey sax mu tël. Suñuy naataangoo yi nga xam ni ñoo nekk ci gox goxaat yi, bërëb ñuy liggéeyee benn jagu ci. Da ngay dem fu mel ni Kédougou wala nga mel dem fu mel ni inspecteur départemental ba amul sax warwaay bu mënee def liggéeyam.
Liggéeykat yi di ñaawlu itam tekk tekkaaral bi nga xamante ni moom la ñu daal di nemmeeku ci seen jëwriñ bii di Alioune Ndoye. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, bi mu toggee ba léegi musta sax jéem a waxtaan ak ñi yëngatu ci napp gi.
Sunu kilifa ca ministère dafa am nu mu doxalee noo xam ni gënaluñu. Ba mu toogee ba tey dafa def lu yées ñu ko fi jiitu. Waxtaan nag ñëpp, waxtaan ak syndicat yi, ñu bind ko benn yoon, fàttaliwaat ko, tontuwuñu.
Ñàkk weg weesu loolu.
Liggéeykat yi di yëngatu ci napp gi di sàkku ñu daal di xoolaat seen payoor, waaye itam ñu gën a tàggataat agent yi.
Mënuñ nekk ingénieur yi jàngandoo, nombre at yi ñu am, kii fayeeku 70 000 ci indemnité particulière, kële am 180 000. Ci wàlli formation bi nañ ci dellu si suñuy rakk yi nga xam ni ñoo génn tey ami seen diplôme, dañ ne nañ leen recruter en masse.
Intersyndical bi ëmb liggéeykat yi nekk ci napp gi ak aquaculture bu Sénégal déposé nañ ab préavis de grève. Ñoom nag ñuy laaj nguur gi mu daal di jël ay dogal yu mucc ayib ngir daal di dakkal jafe-jafe yi nga xamante ne ci lañ nekk.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu dem ba Foundiougne waxtaane wàllum ndox ak jotin wi bu sell ba fii waa Foundiougne ak li ko wër mënuñ ko am ndox ma mu wéy di ànd ak xorom. Loolee li ko waral bokk na ca société wala bokk usine ba fa SONES di taxawal ngir tàqale xorom soosee ak ndox mi moo daal di commencé gul di dox. Waaye ki yore wàllu communication bu SONES xam la ne ni techniciens yi ña nga ca guddeeg bëccëg ngir lii di usine boobee tàmbali dox, may waa Foundiougne ak la ko wër ndox mu sell ni ko OMS digle. Habib Demba Fall, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Soo xoolee si 3 at yi ñu génn, defoon nañ fa forage mu commencé di màbb ba nga xamante ni sax xorom si dafa jéggi dayo. Ñu daal di toftal si forage boobu beneen forage, ñu tuddee ko forage de secours. Tuuti la ñu daw si ay weer, ndox mi nga xamante ni mooy génn si forage bi am xorom ba nga xamante ni kenn mënu koo jëfandikoo. SONES ne nañu tabax usine bi nga xamante ni moom mooy togg ndox mi, ñu naan usine de dessalement, ca bërëb bi nga xamante ni fa la forage yi nekk, muy Foundiougne, te mu nekk lu méngoo ak OMS. Solution boobu doxal nañ ko ci loo xamante ni soriwul trop 1 milliard. Ku dem Foundiougne di nga gis ni bâtiment yi taxaw na, di nga gis ni machine yaa ngi fa. Wante ci diggante xàcc bi ak dóor, ba nga xamante ni ñi ngi tabax usine bi ak ba nga xamante ni war na dox, ndox bi nga xamante ni mooy daw si suuf géej gi daf ko mën lu bëri ba nga xamante ni la nga waroon dindi ci xorom da nga dindi lu ko raw. Loolu nag bu amee, machine yi nga xam ne ñoo koy segg tamit dañuy yokk seen doole, gën ko saytuwaat ba nga xamante ni la nga waroon a segg te mu yokk, nga mën ko segg te doo lor askan bi. Parce que boo ko deful noonu rek, ndox mi ngay am du nekk ndox ma nga bëggoon, xorom si day des. Saytu boobu ci la techniciens yi ci la ñuy liggéey. Loolu dong moo waral négandiku bi.
Habib Demba Fall yore wàllu jokko ci SONES, ci jokkoom ak Aminata Goudiaby. Ndox moomee nag, ku ko wax waxam mbay mi, gerte gi rawatina ak campagne ak njaay mi jëm ci gerte googee dina tàmbali ëllëg. Waral ndaje mi nga xamante ni ministre bi ñu dénk jënd ak njaay, soxna Assome Aminata Diatta, doon na ko amal démb ci ministère am ci Diamniadio, doon ci waxtaane benn wàllug njaay meek anam yenn ko di xaare ci baykat yi, maanaam ñuy dem di yóbbu gerte gi ci point de collecte yi. Bi ci topp, raxas gi war ci texte yi ngir daal di ko gën a ñoŋal. Abdou Diouf Diagne nga fa woon.
Ngir ñu mën a am campagne um njaayum gerte moo xam ne du am benn jafe-jafe, jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd ak njaay nag di ñaax askan wi ngir nag ñu daal di dem ci bërëb yi nga xam ne nag moom la ñu taamu ngir man di fa jaayee gerte gi.
Ñun ñëpp d'accord nañ ni léegi moom taaraar yi amatul ci seko yi. Maintenant ñun ñëpp d'accord nañ it ni dafa am solo ñu indiwaat. Ñu ciy rafetlu jéego yi ci CENA def. D'habitude balaa ñuy def campagne dañ doon vérifier point de collecte yi yépp, xool instrument de mesure yi, xool taaraar yi, te ñu ngi doon ànd avec les rajusteurs agréés. Donc pour dire que bu ñu waxee ni ça fait plus de 10 ans que loolu amatul, kon nag xam nañ ni problème ñëw na.
Ci campagne yi nga xam ne moom la ñu dëjmal, Aminata Assome Diatta jàpp ne nag war nañoo xoolaat li nga xam ne mooy texte yi, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñu bëri ñu ngi jawal di ñëw ci secteur bile.
Yoon it boo ko tegee, il faut mu nekk loo xamante dafay appliqué wu ci ñëpp. Nangu nañ leen aussi que xëy na réalité yi changé na, waaye comme yoon boobu moo fi nekk ba léegi, il faut ñu jéem cee tënku rek ba keroog ñu changé réglementation bi, adapté ko ci réalité yi. Ndax nag amoon na période yoo xamante ne xëy na xawoon na métti tamit ci béykat, te béykat nag vraiment dañ ko war a protéger. Xam nañu place bi nga xamante ne béykat yi am nañ ko ci politique président de la République.
Commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njaayum gerte mi dina amal am ndaje 9 fan ci weeru décembre bii. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Lii di campagne njaayam gerte gi nag moom, jàpp leen ni ci gis-gis ak ki jiite mbootaayu baykat yi diwaanu Saloum, am na ci rëq-rëq ci wàllu doxin. Ibrahima Badiane, ñu teewlu xalaatam ak Abdou Diouf Diagne.
Ku ne xam na li gàllankoor mbir mi ren. Ren avant ñuy fixer prix, Sonacos commencé na di réceptionner gerte. Gerte gi ñuy réceptionner tey, boo demee 30 camion nga fa. Te gerte googu ñuy réceptionner, nee nañ dañu leble woon, mais même boo leblee, bala ngay réceptionner, prix officiel ñu wax ko, wax date. Léegi gerte googu ñu ngi koy jënde ci béykat yi 210. Kon bu fekkee mbapat la ñuy tere, nañ dem foofu téye ñooñu dañoo mbapat. Ña indi gerte ga ak waa Sonacos, nañ dem téye leen. Boo demee Lyndiane, lu mot 30 camion nga fa, te amul kenn ku la ne prix officiel la ko jënde, parce que bañ koy jënd boobu xamuñ sax prix, annoncé wuñ prix. Kon kañ nañ dem foofu jàpp leen. Ma ne boo gisee béykat nekk si jàmm, concurrence moo ko waral. Concurrence bi boobu amul fi, ñun fii lañ nekkoon. Sonacos danaañ 300 000 tonnes laa soxla, keneen noonu, ñu am 1 million de tonnes. Li def niñ koy def, dañ koy yëy. Lii moo fi amoon, président réglé ko, indi fi ay exportateur ak yooyu. Problème boobu amatul, ñu di ko xeex, te loolu béykat bi mënul bàyyi mu jàll. Gis nga bu ñu ñëwee fi Lu ñu mën a wax, ñun béykat yi dañu jàppe suñ bopp ay mag yu nekk ci lëndëm, ku leen gisut ñoom ñu daj seen bopp, ñu gëni rek wax def la ñuy def. Xam nga ñoom ñëpp dañoo avancé, ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa avancé, ku ci yore woon R4 tey yaa ngi ak BM, ku ci yore woon leneen yaa ngi ci leneen, dañoo avancé. Béykat bi dafa avancé. Gis nga béykat bi nga xam dafa toog ci këram, nga ñëw fekk ko fa, yow opérateur bi yaay togg añ, jënd glace, fay ko prix bu ko neex, mu dugal ci poosam, kenn du ko taf. Boo ko buggee puus ci taaraar, du taaraar tey, du taaraar ëllëg. Loolu moom jaru sax ñuy wax.
Ñu des ak mbay meeg tool yi. Xibaar yi démb yi ñu ngi ci doon waxtaane ak yéen mbokk yi, lakk gu amoon ca Soto, commune bu Kacot, ay tool yu nu fa daal di taal naa fi jàmbur. Loolee nag ñu joxoñoon ca sàmm sa ci seen bopp weddi ba mu set wicc. Waxuma la gerte waaye ngooñ taalu nu ko fa ca. Ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu ne ñu jóg ci coow loolee balaa muy ëpp dayo. Njiital seen association sàmm ya ca diwaanu Kacot, Aljuma Ka, ñu teewlu ko, mooy président syndicat éleveur yu département bu Kaffrine. Moo ko Omar Ndiaye.
Mbir mi def ñu jaakaar, ndax man mosuma gis sàmm bu lakk naaf. Naaf yi ñooy tax sàmm yi ñëw ci réew mi. Ñun fii la ñu dëkk, mosuñu jóge fii de. Mosuma gis sàmm bu lakk naaf guddi, surtout bëccëg. Man damay laaj ci seen borom fu ñu newoon, ñu jël fi préfet ak gendarme yóbbu foofu, ndax préfet ak gendarme fekk nan foofu sàmm buy sàmm. Bu ñu nekk fii nawet bi jot, ñu jël banque yi di jënd ay gerte. Nawet jot, amuñu nawet, ñu lakk seen naaf yi di toon poli. Kii ku ñu wax Bassirou Ba ki nekk boori Mbugu, maire Cheikh Gueye nag awuñu yoon defar réew mi, awuñu yoon defar Kaffrine, ndax dañu bëgg jaxase éleveurs yi ak béykat yi. Yàgg nañ fi.
Ñu ngi lancé appel gouverneur ak préfet yi ak réseau ak Sénégal yëpp, na état bi def loxoom lu gën a gaaw ci loolu, sinon conflit day am. Ñun nax jàmm lañ wuti réew mi, jàmm lañ kam aussi. Ñu nax ñoom ñu dëkk béykat mooy sàmmkat. Ñun kamuñ lan moo lakk naaf, suñu yoon nekku ci ay naaf aussi. Léegi nag dañu lancé appel état na mu jóg lu gën a gaaw.
Ñu del si Ndakaaru, dem ba Géejawaay, Golf Sud ak ancien commissariat ba fa woon daan ko def cantonnement, di bërëb bopp ñi nga xamante ni ñooy waa GMI, groupement mobile d'intervention. Xibaar bi tukkee ci ministre intérieur ma fa doon dalloo commissariat bu bees ca boobeeb département ca Géejawaay. Monsieur le ministre Antoine Diome, ñu teewlu ko ak Oumar Mbow.
Fii nga xamante ni fi la ñu taxaw, laata ñu fi nekk mu war a ubbi commissariat bi, amoon na beneen commissariat boo xamante ni moo fi nekkoon, muy premier commissariat arrondissement bi. Toxal bi ñu ko toxal dafa bokk ci benn programme boo xamante ni dañu gën a bëgg a yeesal jumtukaay yi nga xamante ni moom la police di liggéeyee, waaye gën a jege askan wi ngir mën leen a gën a jariñ ci seen kaaraange. Tekkiwul ni fële ñu nekkoon dañ koy gental. Commissariat la boo xamante ni dinañ ko transformer ci fan yii ñu ñëw, def fa benn cantonnement groupement mobile d'intervention. Kon GMI dina fa nekk fii, commissariat bi nga xamante ni wàllu sécurité publique moo leen tax a jóg ñu nekk fi. Kon ñu jàpp ni li amoon benn ci wàllu kaaraange fii ci Golf Sud, dañ koy doubler mu nekk ñaar. Ñi yor wàllu kaaraange gi daf ci am cër bu mat sëkk bu ñu war a taxawee. Waaye yore wàllu kaaraange tekkiwul ni seen diggante ak population bi dafay am réeroo. Ñoom yéen lañ fi nekkal. Commissariat bi yéen yéen a ko moom. Li nga xamante ni moom laa leen sant te di leen wax ni saa su nekk nañ koy doxee, mooy nañ leen di déglu, jox leen cër, te xam nañ ni mën nañu compter ci yéen ngir liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a wéyal, ñu def ko mu mucc ayib.
Ministre intérieur Félix Antoine Diome doon dalloo commissariat bu bees ca Guédiawaye, 200 million dem ca ci xibaar. Waa département bu Goudomp ñu dëkkee ci Sukutotu, ñoom la ñu bëgg mooy wàllum courant egsi seen village. Moo waral seen manifester ba woon démb ak yëglu gu waa diwaan ga ngir jot ci courant. Ñu ngay sax di arto wan ginnaaw dëddu faaf élection locale yi. Ci seen kàddu, Ibrahima Seydi.
Courant nekk na loo xamante ne mën naa ne amul benn dëkk bi taxaw na soxlawu ma ko, parce que benn affaire la boo xamante ne dafa nekk soxlawu ñëpp, soit ñuy liggéey ouvrier wala tailleur wala menuisier métallique, menuisier aluminium, menuisier bois, ba si ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey lépp li ñuy jëfandikoo. Am ñoo xamante ne ay élèves lañ, ñu ngi fi, soxla nañ machine, yor nañ seen machine wala seen téléphone yoo xam ne dañ mën nañ si jàngee, mais ba tey amul loo xamante ne si mën nañ si sukkandiku pour mën a def loolu. Parce que courant nekk na loo xamante ne depuis 2004 la fi fil bi romb dugg si dëkk bi. Boo xoolee, ñun ñooy benn seul dëkk bi nga xamante ne moo nekk si diggante bi, suñu diggante ak Mankarunko ak diggante suñu diggante ak Sumakunda, mooy ñooy seul dëkk bi nga xamante ne amul courant. Te suñu diggante ak maintenant nag 3 kilomètres, Mankagne Kunda même pas 1 kilomètre. C'est pas normal. Daa nekk loo xamante ne tey ji moom la waa dëkk bi yëpp jug tey ne nañ dañ koy kaas, moom la ñuy kaas tey, parce que dafa nekk loo xamante ne ay autorité yàgg nañ fee ñëw diñ dig nag courant, mën nañ leen lijjantil courant toujours. Mën naa ne ëpp na 10 ans bañ nekkee xale ba tey ba te loolu nag moom lañ gis ne léegi loolu dafa doy, parce que gis nañ ne ay nax ay naxe moo si ne, parce que courant yaakaar nañ ne À part état, kenn mënu la koo jox, te état ñun si réew mi lañ bokk, nekkuñ Guinée, nekkuñ beneen dëkk, si réew mi lañ bokk muy Sénégal. Kon tey ji courant nekk na loo xamante ne soxla nañ ko tey, surtout ren gi liñ décidé mooy ren courant bu amul si dëkk bi, muy élection locale, muy élection présidentielle, ku fi ñëw ne da nga fiy samp bureau, jarul ngay ñëw parce que duñ voté. Te boo fi ñëwee leneen loo gis jàppal na yow la. Te beneen problème bi mën nañ ne ñu nag état la, mais deuxième bi ñu nag Sénélec la, parce que Sénélec entreprise la boo xamante ne moo yor anti courant, bien que ne moo ak état ñoo lëkkaloo, mais courant mënul romb si dëkk bi parce que dagg nañ suñuy mango, suñuy orange, suñuy mandarine ak suñuy buy. C'est normal que képp kuñ dagg sa garab war nañ la jox ndàmpaay, mais ndàmpaay boobu amul.
Ibrahima Seydi ci micro Max Euclide Compagnie. Wàllu politique ak janook taskatu xibaar yi bu muy amal tey, moom njiital Pastef Ousmane Sonko, bu 11h lay doon. Jamono yu mbootaay gi mu bokk di Yewwi Askan Wi, ñoom jàpp ndaje seen digg ak waa Cadre unitaire de l'islam tey ci ngoon 4 waxtu. Dinañu dalal googeeg mbootaay Cadre unitaire de l'islam. Ñu fàttali ni jamono yi danoo daal di sol seen dàll ngir wër langi politique yi ngir élection gox-goxaan yi nu dëgmal ci 23 janvier 2022, yem ci élection kese, bopp bañ caa toj, sagar bañ caa xeeñ.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Daal di ko door rek équipe nationale bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi tëxlu, daal di gagné woon fan yële weesu woon lii di Coupe d'Afrique des Nations bu football ca Kenya. Foofu lañ ko doon amale. Ñoom nag, gannaaw ba ñu defee lu ni mel démb, njiitu réew mi di Macky Sall daf leen daal di dalal, jox leen ndàmpaay yu duun. Macky Sall sax daal di leen ñaax ba pare bëgg ñu jël leen daal def leen misaal, rawatina équipe nationale bu Sénégal bu Aliou Cissé, moom mi nga xamante ni seen mbébét itam moo di fexe ba jël Coupe d'Afrique des Nations bi na ma amal ci atum 2022 ci weeru janvier foofu la ca Cameroun. Ñaan sek Youssouf Bodian.
Ñoom ñëpp sol ay yére yu weex, 44 lañu bokk ci équipe nationale ñi dul dégg te duñu wax. Ku nekk ci ñoom daal di jàll ci kanam président Macky Sall mu sargal la, di mbégte sélectionneur bi di Abdou Aziz Dieng.
Waaw, mbégte rek comme Sénégal bu nekk rek. Yaa ñaan Yàlla nga bay sa waar si sam réew ba tey jii ñu décoré la. Nisal bu njëkk bi ñu ci amoon mooy fexe wan Sénégalais yi, kilifa yi nga xamante ni ñoo ŋànk sport Sénégal ak même Afrique, que ni xale yi nga xamante ni tey ñoom la ñu yóbboon Kenya, maanaam jar nañoo bàyyi xel. Parce que tey jii boo xoolee ci footballu Sénégal, Afrique, àdduna bi yëpp, doo ci gis benn équipe wala benn club wala benn équipe nationale buy jouer nga gis donc vraiment benn malentendu.
5 million ci franc CFA la ñu jox joueur bu nekk ak ñi bokk ci staff technique bi ak administratif, di neexal boo xamante ni mandarga la ci wàllum tolloole, ci kaddu ministre des Sports Matar Ba.
Bu ko président Macky Sall defee, daf ko def au nom de la nation. Loolu it li muy wane mooy amul xàjj ak seen, parce que projet bi mu am ci réew mi mooy xeex li nga xamante ne mooy boddikonte. Ñu war cee teg nag ay yeneen i jéego ci fan yi, mooy depuis 2008 la ñu am ay discipline yu bëri yoo xamante ne jël nañu ay raaya, ñu waroon leen a jox, mu amoon a jafe-jafe. Président Macky Sall joxe na instruction, ñu ngi ci mobilisation des moyens, te jàpp nañ ne ci fan yi di ñëw dinañu amaat yeneen ndaje pour réparer loolu nga xamante ne injustice la.
Président Macky Sall am yaakaar ni gaynde yu Sénégal yu dul dégg te duñu wax nekk champion d'Afrique ci wàllum football dinañu wàll Sadio Mané ak ay gaayam.
Nos grands lions qui seront bientôt au Cameroun, j'espère qu'ils nous ramèneront la coupe.
Kooku di Youssouf Bodian. Ñu daal di wéy ba tey.
Président daaneel kay.
Waaw, président moo daaneel ci njeexital. Loolu mooy.
Maanaam Waaw.
fausse fermeture la ko def.
Voilà. Tasiru tam après nga wax ma këram.
Waa kay, Tasiru moom.
Ndax jot nañu.
Jarut a dem këram, nañu ko xaar tey jii ci ngoon rek dina ñëw. Incha Allah ñu koy xaar moom Tasiru Diallo.
Jërëjëf.
Voilà, kon bokk ñu daal di wéy ba tey di waxtaane wàllu football, waaye bii la yoon ak lii di Ligue des champions. Ni ki tey ji ci ngoon la ñoo fas yéene yeggali ñaareelu wërgal bu avant dernière journée bi. Choc la nag tey ji ci ngoon 20h, ngeen mën ko déglu itam en direct fii nii ci rajo Futurs Médias, diggante Manchester City ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Liverpool bu Sadio Mané dana taseek ñi di waa Porto. Geneen équipe bi nga xam ñi koy xaarandi di choc aussi, diggante Atlético Madrid ak ñi di waa Milan AC. Sheriff Tiraspol moom mi nga xam te moom moo bettoon Real Madrid ca match aller ba, daal di ko fekk ca dëkkam Santiago Bernabéu, daal di ko daan. Tey ji ci ngoon ñoom itam dañu daal di tase. Waaye démb ca ba ñuy door li nga xam te ne moo di yooyu le jongante, ñii di waa Chelsea bu Edouard Mendy nekkoon ci camp yi, ñoom dañoo daal di am ndam lu yaa seen digg ak ñii di waa Juventus de Turin. 4 bal ci dara lañ leen daal di daan. Waaye teewul ñoom ñaar ñëpp dal nañu qualifié ci wàllu huitième de finale. Malmö ak Zenit Saint-Pétersbourg, ñoom ñaar dañu mujj def match nul, un but partout. Ci groupe G bi, Lille dafa mujj am ndam ci diggante ak waa Autriche yi di waa Salzbourg, 1 bal ci dara. Loolu nag la ma leen jural moo di ñoom ñoo féetee jamono gi si bopp raw gàddu ci groupe G bi.
FC Séville moom ak Wolfsburg, 2-0 pour waa Espagne. Groupe F bi, Manchester United moom dafa fekki Villarreal ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 0. Cristiano Ronaldo ak Jadon Sancho ñoom ñoo jot a dugal pour waa Man U. Boulaye Dia di doomu Sénégal nekk ci Villarreal, moom itam jot naa football ci googu la jogante ndax dugg na à la 85e minute de jeu. Ci groupe E bi démb, Bayern Munich moom dafa daal di fekk Dinamo Kiev ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Lewandowski ak Kingsley Coman ñoom ñoo jot a dugal but yi. Match nul 0 but partout diggante FC Barcelone ak ñii di waa Benfica Lisbonne. Kon bokk xanaa rek bamtuwaat ko wax ci jongante bi nga xam te ne tey ci ngoon incha Allah danañ ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias, diggante Manchester City ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Bu loolu weesoo, ñu daal dellu suñu réew, waxtaane wàllu basketball ak tournoi de montée en première division. Niki démb nag lañ doon amal final bi ci jigéen ñi. Guédiawaye Basket Academy moom dafa daal di am ndam ci diggante mag ñi di waay Flying Stars bu Patte d'Oie, 52 à 43. Yëpp nag ma nga amee woon ci stade Marius Ndiaye. Fàttali nag ñaari équipe yooyu nga xam ne ñoom ñoo finaloon daal di nañu qualifié itam wala bokk yéeg ci wàllu première division. Ñu ànd sekk Asbarakan.
Ci fair play bu yaatu ci la ñu amal final bi, gannaaw ba mu daanee l'Union sportive de l'École polytechnique de Thiès ci demi-finale yi. GBA ñëw na wanewaat boppam. Iliman Diouf moom moo leen di tàggat.
Kontaan rek, liggéey bu fay depuis novembre. Dirigeants yi gëm ñu, respecté suñuy principe, jàppale ñu, teg ay moyens, jàppale xale yi. Je pense que loolu rek mooy liggéey ak gëm sa bopp, amul leneen. Liggéey rek, respecté consignes yi, am fulla, am fayda, gëm seen bopp, Yàlla may ñu.
Match bu jafe woon la ci ñaari équipe yi, waaye naataangooy Xadi Mbay yi ñoom ñoo mujjee daan.
Waaw, match bi contentement la si am ak di remercier sama fille parce que déglu nañ ay conseils bu baax. Waaw, suñu défense woon ak suñu mentalité. Waaw, dañuy ñëw première division pour jàng parce que nii dañ nekk si apprentissage.
Gannaaw ñàkk gi ñu ñàkk seen diggante ak GBA, équipe bu Flying Star bi waajoon na final bi bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye mooy seen entraîneur.
Match bi métti na, métti na woon parce que xale yi ñoom préparé wu nañu woon, wante sport moo demee noonu. Bés bu nekk dina am ku daan ak ku daanu. Tey nag ñun noo daanu te nangu nañ ko. C'est GBA.
Géejawaay Basket Academy ak Flying Star ci jigéen ñi dinañu yëg fekki góor ñi di équipe bu Port Autonome bu Ndakaaru ak l'Union sportive des Parcelles Assainies, ñu war a yéeg tàmbali seen première division saison prochaine.
Ok, kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram
yi. Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu ànd ak Anna Khoucha moom. Xam naa bu doon basket xanaa lan lay doon, pivot wala?
Moom mën na nekk meneuse.
Ah, meneuse.
Parce que pivot da ngay njool ci kaw, am yaram.
Il faut nga
Meneuse wala ailière.
Bul tudd gàttaay.
Waaw, ma nga noonu.
Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Abiyo mooy turu album solo bu njëkk artiste bi di Jahman, mu génnee ko ci fan yi lay weesu. Mu di production musicale boo xam ne am na ci 13 titre, boole ci ay influence waaye ay styles musicaux yu bëri. Daanaka sax ay artistes yu bëri ñoom ñoo daal di collaborer ci bile production. Ndate Diop ngir yeneen i leeral.
Ab titre wala sax ab album buy sargal ku sori lool ci xolu artiste bi.
Album bi Abio la tudd, porte le nom de ma grand-mère Abigail. J'avais l'habitude de l'appeler comme ça quand j'étais petit, je dormais avec elle souvent. Daf ma doon wax avant muy gaañu que dafa bëggoon ma way ko. Heureusement pour moi, elle a écouté ce morceau avant de partir. Mu may ma 5000, ma denc 5000 bi ba léegi maa ngi ko denc. Un mois après mu gaañu, 10 ans après ma décidé def sama album solo, tuddee ko album bi.
13 titre di mandargal boobu album laal fu baree bari, rawatina ci wàllu univers waaye tamit genre musicaux yu waroo lool.
C'est un mélange de moi, lu ma doon def ak lu bees ak plusieurs styles, parce que un album, comme ni ma koy wax, univers la en fait. Am na reggae, am na afro, am na ay son calme, am na rap, am na plein de choses yoo xam ne nii c'était pour mën a toucher public bi nga xamante ni ku ci nekk mën si gis sa bopp. Si loolu laa ko liggéey si univers yu bëri en fait.
Ci album solom bu njëkk, Jahman mi nga xam ni lépp lu mu def daf ko xool xoolaat ko, yaatal na ca artiste yu bëree bëri, jubluwaay bi di boole influence yu bëree bëri.
Am na 13 morceaux, am na collaboration Dip Doundou Guiss, am na As the Best, am na Nix, Amira Abed, Ouzik, Dayza bu Akhlou Brick, am na Selmaine bu nekk sama groupe. Donc c'est ça en fait. Un artiste comme moi, perfectionniste, liggéey bi du ma sa yegg.
Abio ak 13 titre ñëw yokku ci répertoire bu doomu Jurbel bi, di répertoire boo xam ne nii taaru na lool ak i single yu bare lool, di mandargal artiste bu mën a way lool.
14eeli édition Biennale art africain contemporain bu Ndakaaru, finalement daañu ko amal 19 ci weeru mai jàpp 21 ci weeru juin atum 2022. Ci sélection officielle bi bokk na ci 59 artiste yoo xam ne ñu ngi jógee ci Afrique waaye itam ci diaspora bi. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 11 recours, L'Observateur nee nañu moom la ministère de l'Intérieur becc ci taabali Cour suprême. Ubbil yéenekaay bi. Parti politique yi, coalition de parti, seen liste candidature yi ñu déposé woon am ca yooyu préfet yeeg sous préfet yi dañu leen rejeté woon. Ñu demoon joytu ju ko ci cour d'appel yi. Cour d'appel yi am yu bari yu mu ci validé waat, préfet yeeg sous préfet yi ne duñu ko dégg. L'Observateur nee nañu coow loolee teere ji na ci Cour suprême. Ministère bi leen jaboote di ministère de l'Intérieur moo sant agent judiciaire de l'État bi mu yóbbu recours ya. Recours ya mi ngi soxal ñaari liste ci Ndakaaru, juróom-ñaari liste ca Ndar, benn ca Matam ak benn ca Ziguinchor. Li ministère intérieur bëgg moo di Cour suprême arbitré giitoo gi am ci diggante borom liste yooyee ak préfet yeeg sous préfet yi leen invalidé woon. Source waa nañu ñooñu Bougane Gueye Dany di waa Gëm sa bopp ca Ndar, li tax ba cour d'appelub dëkk ba rejeté waat seenub liste moo di seen mandataire ba moo defu recours bi ci àpp bi ko yoon may. 3 fan la amoon ngir defub recours. Sud Quotidien nañu ak ni ñu gisee yëfi ni li muy wund moo di élection locale yi ñu jëm naruta sedd ci benn boor, ne 2 fan ñett ñu dégg ci réew mi fitna ba wax ju ñagas ci politique bi. Préfet yi, cour d'appel yi nekk ci ak bëjoo gu rëy. Sénat di Commission électorale nationale autonome bari ñu fare ci kujje politique yi ñu jàpp ne moo war a mujjee wax ci élection ndax seenub mandat jeex na ci démbi daaw yi. Vox Populi xëy ab jàngat bu mu jëmee ci anam yi ñuy fale nit ñi ci élection locale yi, mu di ak raw gàddu. Journal bi gis ci ndëgg sërëx di piège yu ci am, muy ci ki bëgg a falu di ci ki war a fale. Yéenekaay bi teg ci teg kaa bi di ci kaa ak i kàngam, mu di Moundiaye Cissé, ONG 3D bokk ci société civile gi, ak Ababacar Fall di expert électoral. Élection locale yi, enquête yéenekaay nee nañu ca mairie bu Ndakaaru, Abdoulaye Diouf Sarr mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ak Barthélémy Dias mi candidat bu Yewwi Askan Wi, daanaka ñoom ñaar rekk la ñu ciy dégg, waaye am na keneen ku nekk ci seen kaw, mu di Doudou Wade, candidat bu coalition Wallu Sénégal. Ki jiite coalition Wallu Sénégal di Abdoulaye Wade, enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi koy séntu ci réew mi fii ki fan ngir mu ñëw jàpp ci campagne yu jarbaatam bi di Doudou Wade. Ñoom waa Wallu Sénégal, seen tête de liste ba ca Ndar di Mayoro Faye moo nekk ci xët mu njëkku L'Info, nee na alternance la ñu soxla ca Ndar, te muy Mansour Faye ma fa nekk di Mary Teuw Niane ma fa bëgg a nekk ndii xëy ndax ñoom ñaar kiif kiif. Waa Ndar ñoo war a jóg jël seeni responsabilité, xamal leen carrément ne doy na sëkk, changement la ñu bëgg. Dañoo sonne ci waxi kese yi, waxi mi Sénégal 2020. Ndeye Fatima Dione mi doon wax ne dañu ko violé ba ëmbal ko, L'Observateur nee nañu coow la far na mujj ci guerre de plainte. Aminata Badiane mi jiite comité d'organisation bu Miss Sénégal porté na plainte Mariama Kébé di Mamiko, porté plainte Kader Gadji, ba porté wale plainte ñeneen ngir ragub deram. Ci jamono jooje, yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am nay organisation féminine yu nekk ci réew mi yu jóg ñoom it ne dañuy plainte Aminata Badiane ak comité organisation Miss Sénégal, ba noppi taxaw ci wetu Mamiko ngir jàppale ko. Enquête dina kay nañu moom kay mbir yi jamono ji mi ngi mel ne sabar gu tas. Amina Badiane ànd na ak avocat ñu def seeni plainte, te moom ci jëmi boppam ay plainte nga koy yot. Source waa nañu moom li ko jaaxal ci wax ji moo di ndaw sii di Alberta Diatta newoon Miss Sénégal 2019, moom it aw turam ñoo ngi koy jaabaa jonge ci réew mi di ko ŋawta ŋawtee ci wax ji, te ba léegi kenn déggul mu wax ci. Journaliste yu Source A nañu jéem nañoo jokkoo ak moom, waaye yëf yi antuwul. Muy moom di Fatima Dione mi waral mbaboor mi. Ñu booru ba ci journal Libération, xooli xibaar bu yéeme ba fa nekk, mu di mafia gu rëy gu am ci pièces détachées yu oto yi. Ay saay-saay ñooy sàcc oto jàmbur yi ci Ndakaar, yóbbu ko Sindia, dugal ko ci génn kër, tas ko, dépiécé ko, jaay ko. Benn waay bu ñu naan Okongo Clément Tony, ñu gën koo xam ci Tony, dib jaaykatu pièces détachées bu siiw lool ca défoncé, moom la ñu ko daan jaay. Journal bi nañu ci ñi séq mafia bi jàpp nañu ci ñoom juróom-ñett ci diggante Ndakaaru, Malicounda ak Sindia. Ca Yëmbal Nord, Les Échos mi ngi ñu fay wax benn waay bu fa doon tëddee ay doomam yu jigéen ngir am pouvoir. Ci benn secte bu nekk Nigéria ci la dugg, ñoo ko sant ngir mu violer ay doomi boppam yu jigéen ngir mën a am pouvoir, lu ko may doom yi dañuy dee.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, wàllu yoon ak i plainte ci ñaari wàll. Ba ci jiitu mooy ay organisation di mbootaay jigéen yi taxaw ngir yóbbu ci yoon ñu ne ki jiite comité Miss Sénégal, ndax ab Miss bu nu ci daal di yegg ci kawam wala bokk coowal yeggam déet, lu ci mun di am yoon a koy taqar ñi.
Moom it président comité ba yóbbu na ñenn ci ñoom ci yoon ndax yàq der gu nu yàq deram. Mu ne Linguère, inspecteur éducation ba fa ak wàllu formation moo daal di jël dogal beneen safaanoog ba jiitu woon ci wàllu tëjandi l'école yi diir bëccëg gi nu fa jagleel wàllu càmm gi ñu doon ay dëkkuwaay yu dalal gan yi. Loolu nag juróon na as tuut ci coow ak jaaxle, waral mu daal di kon sàkku ci njiiti daara yi ñu eggale njàng mi, wéyal ko, dootuñu ko tëj yooyu l'école. Campagne yu njaayum gerte gi tàmbali gi ëllëg incha Allah. Ministre bi ñu dénk jënd ak njaay ci ndaje bu mu woote démb doon ci rek fexe ubbi yoon yi war a mun a raxas texte yi jëm ci wàllu njaayum gerte gi, waaye di fàttali borom gerte yi ne fa nu ko war a jaayee du fenn fu may bërëb yi nga xamante ni moom la ñu daal di taamu ci wàllu yoonal gi di point de collecte yi. Waa gerte gi it ak seen i ñaxtoo ki tawat, ku ci mel ni Ibrahima Badiane gis na ni dafa am ñu ubbi woon yeneen i yoon njaay ca ku maywul loolee mun na dugal mbappat ci mbir yi. Dinañ yeggale waxtaan wi ak moom sax, Ibrahima Badiane, ci kanam tuuti ci penco geeg RFM. Waaye it directeur commerce intérieur monsieur Serigne Diaw ak campagne gerte gi tàmbali ëllëg. Ay rendez-vous ci wàllu politique it waxtaanee nañ ko, bokk na ca conférence de presse bu président Ousmane Sonko bu Pastef ci kanam tuuti 11h lay doon, ak it waa Yewwi Askan Wi fas yéene dalal ñoom bu ngoonee 4 waxtu. Cadre unitaire de l'islam, mbootaay gi taxaw ngir wër ak jàmm ci élection yi dëgmal, fexe ba daal di gàttandu mbir yi, benn fitna bañ a lalu ci yooyu élection gox-goxaan. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.